Yaram Art Events moo ko woote. Mbokk yi, sama mbokk géwél yi ñooy bàkk sabar yi noonu. Ndeysaan Yves Ñaa, Cheikh Ibrahima Ñaa, dégg ngeen la mu woy Papa Ndiaye ay dëmbu. Ndeysaan mbokk yi, doomu dangu sunu càmmoñ, Gris 2 sunu ndeyjoor. Ndeysaan arbitre bi laaj na leen ndax pare ngeen. Laay laay la laa, arbitre bi sifflé na combat bi mbokk yi. Waaye li coow li bari bari, bu leen fàtte bisu le 9 juin, drapeau Baye Balla Mbuub. Mbokk yi, bés boobu Modou Mbaye moo ko moom. Bés boobu Seydina Ousmane Ndiaye borom naaru góor moo ko moom. Waaye mbokk yi, bés boobu Saliou Ndiir borom pakku Lambaay moo ko moom. Mbokk yi, bés boobu sunu bis la ñun ñëpp, les communicateurs traditionnels maa ngi leen ciy woo aussi, ñoom Ale Fall, Abdoul Aziz Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen ciy woo. Laay laay la laa, Gris 2 sànni na benn coup. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, ñoom ñaar ñëpp ay pied droit lañ. Doomu dangu dem na ba ci sàkku yi taxaw. Stratégie la wala day taxaw wut buntu? Mais Gris 2, est-ce que sa laaw boobu ngay laaw wóor na? Doomu dangu sànni na benn coup. Ah, boobu jam la de, boobu du laaw. Gris 2, doomu dangu, ñu ngi lewtoo. Arbitre bi nee na leen bëri leen. Arbitre, ñoom ñu ngi bëri, dafa mel ni de wala may leen tuuti comme dañuy door a door. Léegi buntu am. Doomu dangu, laa ilaaha illallaah, daje nañu. Doomu dangu daje na ak Gris 2. Waa lii la bëggoon, lii la bëggoon, bu ko defee mën a xeex ak càmmoñ bi. Waaye doomu dangu, ki ngay bëri luur la, ndax li nga bëgg noonu di nga ko mën a réussir. Laay laay la laa, Gris 2 ak doomu dangu. Gris 2 ak doomu dangu jàppante nañu. Doomu dangu loolu la bëggoon, am ngemb jàpp di xeex ak càmmoñ bi. Waaye Gris 2 du la ci bàyyi, parce que moom tamit uppercut boo indi mën na la ko delloo. Waaye laay laay la laa, dañuy génn saaku yi wala génn guñu de, ba tey ñu ngi ci wet saaku yi. Mais doomu dangu jàpp na fi mu jàpp, baax na, dafa mel ni ndax nangu ko bàyyi benn yoon. Parce que bunt bi mu doon seet gis na ko foofu. Attention doomu dangu, bëri Gris 2 dafa metti, parce que lourd la. Bien vrai que ni bëri nga ak Jordan, bëri nga ay soq, ay champion, mais différence de poids bi ak Gris 2, est-ce que amul différence, wuutewul? Laay laay la la. Gris 2 ak doomu dangu. Ba léegi ñu ngi jàppante rek taxaw. Parce que doomu dangu, luur bu toll ni Gris 2 boo ko bëggee manipuler après day mujjee métti. Gris 2 li nga war a def ak moom mooy déplacer ko rek, xeex ak moom ba am bunt bu leer. Laay laay la laa, doomu dangu. Doomu dangu ak Gris 2.
Doomu Dangu, Gris 2. Ndeysaan, Gris 2 mi ngi dugal ay uppercut, mais Doomu Dangu fi mu jàpp dafa baax, dafa téye ci kanam, téye ci ginnaaw, ñaari loxo yëpp mu ngi ci ngemb Gris 2. Mais Gris 2 mi ngi dugal ay uppercut. Gris 2 mi ngi dugal ay uppercut, mais Doomu Dangu fi mu téye dafa baax. Ba pare ndengeñ ko, bu ko defee Gris 2 du mën a def dara. Li mu mën a def rek mooy dugal ay uppercut pour Gris 2 ba pour Doomu Dangu bàyyi. Ba tey Gris 2 mi ngi dugal ay uppercut. Gris 2 ak Doomu Dangu ba tey. Laay laay la la. Waa léegi Gris 2 nag jàpp na nag. Loxo càmmoñu Gris 2 mi ngi ci ngemb Doomu Dangu. Loolu nag atu la, atu bu mag la ci Gris 2. Atu bu mag la ci Gris 2. Laay laay la la. Laay laa. Waaw waaw. Gris 2 daan na Doomu Dangu. Waaw waaw, atu bu mag la, waxoon naa la ko, atu la, atu la.
Waxal Modou Mbaye. Lii laa la Gris. Wax la, wax la gars yi, wax la gars yi. Non, bàyyi ko. Dama jël ko.
Waaw, nice.
Bu mettee ku daw da ku bàyyi da nga daw. Dëggalal sa bopp, da nga ci am cër, ñun ñëpp a yem. Na dëgër de.
Nga ni ko lan? Nga ni ko lan?
Na dëggal boppam.
Waaw.
Waaw. Làmb ñun ñëpp.
Waaw.
Dañ ci am cër.
Waaw.
Waaw kay.
Waaw, bëre bi nga bëre tey, décision bi nga indi, gars yi wàcce leen micro bi s'il vous plaît. Décision bi nga indi.
Dara xewagul. Fass New Look. Xaar leen ba samedi, Pape Ndoye ngi ñëw. Ngeen xaar dimanche. Sama doom ndey Lac Rose. Tey tooñ na ma. Tey tooñ na ma. Nee naa ko waroon ñëw si stade bi. Danga ma waroon xaar rek ma indil la ndam li. Mais munu koo muñ. Yàlla mi am fayam. Yàlla na ko fay. Modou Mbaye, Lac Rose. Na ko waa Grand Dakar jàppale. Benn tali, ñaari tali. Gaynde dëgg ngi noonu. Gaynde sur tous les plans. Barke alxuraan. Nañ ko poussé. Dakar dafa war a am lu mu amaat ci làmb. Te nañ boole xol yi.
Bu ñu gisee tey union bi am Fass, mbër yi ñëwandoo, Gris Bordeaux am combat ñëw, Lac Rose comme tu l'as dit mu am combat ñëw. Union bi, qu'est-ce que ça, lan ngeen bëgg a wax?
Ñun ñëpp ay xarit lañ.
Waaw.
Gars yi ñoo leen gën a doon ay nante. Ñoo leen gën a ñeme. Gën leen nekk der. Bu ñu boolee doole yi rek.
Waaw.
Gars yi duñu am dara.
Lii nii, lii lan lay wane ci Fass, lii victoire tey bi?
Non, mooy 3 points.
Ah.
Demaguma fenn, Moussa.
Des na.
Mais na ponk na gars yi nañ bàyyi grand yi.
Waaw.
Ñun ñu jëflante suñu biir.
Comme kan? Comme kan?
Xam nañ seen bopp. Tappale bi nañ ko bàyyi ci làmb ji. Les champions, les der, les coriaces, nañ leen boole ci làmb ji. Bañ koo def affaire business. Bandi yi nañ leen ci boole ndax suñu sport bi am niveau. Ku ko seetaan xam ne ñii c'est des gladiateurs.
Tey combat yaa ngi nii, dañu jël ay coups. Mu saf sap. Ba Yàlla dogal li muy dagal. Waaw, maa ngi sama yaay. Sama yaay maa ngi koy sant bu baax.
Tey mooy fête des mères, looy wax ci moom?
Waaye mère Ngiraan. Mère Ngiraan. Mère Ngiraan. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Ah, parce que man sama yaay mooy sama premier sponsor.
Bàyyi ko mu wax.
Pour moom ba léegi démb laa judd. Barke alxuraani karim. Wala Yàlla na ko fi Yàlla wàññi samay at jox ko ko bu ndax mu dund. Waaw.
Ñi naan Franc ak Gris 2 duñ bëre nag.
Waaye gars ak sama fit ak sama jom moo ma bàyyi ci làmb ji ak écurie Fass bi ma nekk.
Da nga ne combat gladiateur, ban gladiateur nga bëgg?
Waaye yeneen gars yi tappale jàpp mag yi ñu leen di jox ñuy noos.
Franc nga bëgg a wax.
Ñëw di ngan waaye ku dul man.
Wala Reug Reug nga bëgg a waxaat.
Lijjantiwuma kenn. Billaay wallaay mu ma man dama demoon ba bàyyi làmb. Dama demoon ba ne lii daal sa waay daf lay tardel rek. Xam nga toog ay 3 ans ngay def ay exploit frigo nga toog 3 ans doo bëre ci xale bu ndaw, loolu day loolu du sport. Léegi nag damaa décidé dama war di bëre chaque année comme samay morom, parce que ñi fi nekk maa leen gën a ñàng fuuf. Te billaay wallaay lii nii du waaw, dañ doon wax droit gauche.
Gauche bi.
Doomu dàngu bi jël naa ko lu mat 20 fois. Ñun ay dof lañu. Ñun ay dof lañu.
Gris Bordeaux mi ngi dem di bëre ji.
Fii si stade bi, arbitre sifflé mu tëdd. Jour boobu dañ koy yëkkati gën koo tungóob, parce que kooku esprit la def si ñun, esprit sain. Li gën a jafe si doomu aadama mooy def si nit mental, ne ko doomu aadama dara warul laa jaaxal. Lu ne lay dégg ci àdduna. 25 ans de carrière la def, mais il est résistant, am fulla, am personnalité, te loolu la def si ñun. Moo tax ñun ay affaire am bu ma déggee ñu naan da nga bëgg Gris Bordeaux, da nga bëgg Gris Bordeaux, Gris Bordeaux ku ko xam bëgg ko, xanaa ku ko xamul. Ko amoon ba léegi couronne bi gis nañ ko.
Sama daal daa gën a wow wala lan la dañ la changé?
Non, man du ma bouger, man dof laa, man xaw ma lu sedd ak lu tàng.
Acca yeggali la gars.